Aduna betrama dunia safato masina. Aduna betrama dunia safato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, safato masina la.
Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Noonu ñu koy waxee, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, Mamadou Ndoye Bane ma nga nee toog. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, Ababacar.
Waaw, mu ngi dox.
Waaw, maa ngi sant, maa ngi lay ñaanal jàmm, ñaanal la wér ak yokkute ak tawfiix.
Foo nekkoon biig ci guddi? Maa ngi lay gis ci mbedd yi, walaay nga xaw ma yow yaa teg, xaw ma yaa teggi. Gis naa la daal ci pono, waaw.
Man mii?
Yaa teg kon, yaa doon teggi pono yi kon.
Man mii?
Waaw, yow du yow.
Est-ce que man sama dund mës naa cee laal ay pneu yu nekkul ci oto? Xanaa ba may jàng péri yi.
Waaw, man.
Te ba ma ca dammee laa bàyyi.
Man loolu woon nañ ma ci.
Ci kii.
Kañ dem mars.
Waaw.
Mais man ndax yow da ngaa dégg ma ne man damaa am lu ma metti. Li ma muñ yëpp.
Ah.
Te musuma mars.
Ñay mars de xëy na am na lu leen metti, waaye man de Ababacar di nga ma ci yéex a dégg.
Nekk suñu kër. Bëgg football, boo football yi ba ñëw, sama gi booy la sama papa mu dóor ma ba ma nooy ñëpp te musuma mars.
Waaw.
Dem fi mars.
Ah.
Ah, ngay nopp nit. Ñu lay jiñ keneen. Dem kalaame la sa gel ba nga bëgg mu bàyyanteeg yow, nga am la naqari te musuma mars. Nga bàyyi ba tey naa ma marsal.
Ngay taqale ñu coupé le courant mu naqari la lool. Amoo loo fay te taxulaa mars.
Gis sama yaay muy jaay jën, di jaay ay ndugg ak ndékki, mu metti ma lool. Ma naqaru lool, toog sama biir néeg te musuma mars. Waaye ba tey naan ma ay nan génn fi mars. Sama ko def Muñ naa ko ba heure bi dama koy continuer.
ay couvre-feu. Man nag xam nga temps booy boo bokkee ci mbir boo bu la neexatul da nga naan bàyyi na.
Waaw.
Ne Aly Ngouille Ndiaye man bàyyi na. Couvre-feu ak état d'urgence yi man bàyyi na. Man bàyyi.
Jëlal baar.
Allo inspecteur.
Waa ci loo nekk.
Man de bàyyi naa, xaw ma nag.
Waaw, bul bàyyi waay, bul bàyyi waay.
Ah déet, maa bokkoon, bokkatuma.
Ah, ku ne am ku ne danga ko sañ de, ku ne sañ nga ko.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm yow daal foo ko séen.
Waaw.
Ne ko monsieur le ministre Ndiaye nee na bana.
Waaw, baax na.
Waaw, man daal bàyyi naa léegi da koy bokk bokkal. Man bàyyi naa. Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay ziar Aba, ñu ngi lay bëggee.
Ah, ñu la koy delloo ba.
Waaw, ñu ngi bëggee waa réew mi rek di leen ziar. Man ba Ndiaye bëgg naa nga nuyul ma benn waay.
Man dama laa ñemeetul baan.
Dimbali ma dexal rek nuyul ma kooku parce que li may wax kii Moussa Bocar Thiam musuma koo gis. Mais maa ngi koy ziar bu baax di ko gërëm.
Mooy maire bu Njum non?
Maire Wuro
Wuro Sogi, Wuro Sogi, waaw. Ah, maire bu Njum kii la dire ministre environ kii éducation kii supérieur, enseignement supérieur.
Waaw.
Mais kii mooy maire bu Wuro Sogi.
Waaw, lu kii def.
Non, bi ñu defee suñu choc boo moom moo ñu jox oto nu ñu continuer leen seen liggéey ba Ndakaaru.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon kay baan yaa ko war a nuyu.
Waaw, nuyul ma ko baax, ñu remercier ma ko bu wér.
Waaye ban ñun accidenté woon, yow mi accidenté yow.
Daf la ko jox, danaa jox oto bi pour nga continuer sa liggéey wala danaa jox oto bi pour.
Non, daf ma jox oto bi pour ma continuer sama liggéey ba Dakar, boole maag chauffeur pour su après chauffeur bi depuis yóbbu oto bi.
Ah, kooku kay envoyé ko SMS rek.
Waaw, bu la ko mayoon daal.
Waaw, nuyu ko.
Doon da laa may oto bi daal.
Non, mais teranga teranga la.
SMS ko, SMS ko baan, SMS ko.
Baan.
Waaw.
SMS ko.
Vocal ko. Vocal ko remercier. Man daal boo ne woon daf maa may oto. Ñu toog fii sant ko.
Li
Comme dala ko àll wuy ma yow boo toogoon fa nga accidenté woon laaj ma sama oto sax mu yónnee la ko.
Waay.
Waaw, mais d'accord, mais waaw, mais doo leen ma bàyyi ma.
Kaay, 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 kaay.
Mais yéen lan la?
Kaay, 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 kaay.
C'est que baan man yow man maa la ñemeetul.
Waaw, lu tax?
Démb fii nga ne dinañ wàññi mesures yi.
Waaw.
Dinañ ko yolamal.
Waaw.
Noonu laa ko déggee démb conseil des ministres.
Yi bokk ci gouvernement
Lu ñu wax ca conseil ma ne liiruma ko.
Ah, nee nañ président daal am na ministre yu mu sant ñu indi woyofal.
Waaw.
Ci mesures yi ñu jëloon.
Ah, ñooña wax nañ.
Dinañ wax ci kanam tuuti.
Ah waaw, lañ suñu waxee loolu la yàlla na nekk loola rek, su ko defee ñëpp am jàmm.
Baax na.
Man day.
Waaw, mais bon, de manière plus sérieuse, Moussa, maître Moussa Bocar Thiam moom.
Ñu koy jaajëfal.
Daaw remercier ko bu baax a baax ci li mu def.
Waaw.
Yow la ko defal, waaye ñun ñëpp la ko defal.
Ay patriote la ñu ñoom.
Te bu fekkoonte ne da ko def ba pare sax jël rajo yeeg télé yi di ko wax, ñu xam ne Yàlla taxu ko woon di def.
Non.
Mais yow mi boo ko waxul woon, xam naa ne keneen du ko dégg.
Wallaay dëgg la.
Waaw, non.
Ma it miinuma ko, xaw ma ko, xam naa daal bokkoon na Parti socialiste, su ma jumul dàqee woon nañ ko bari na ay jalta jalta yu mu jaar. Xam naa ne avocat la. Voilà, yooyu daal xam naa ko ci. Mais miinuma ko nag.
Acte bee noble. Acte bi moo noble. Nga gis nit kuy liggéey ngir réewam. Nga ne ci réew mi ne da nga bëgg réew mi. Fekk ko mu nekk ci ay peut-être ay toof toof lañ ko mën a wooyee, nga jël ay moyens jox ko ne ko yeggal sa liggéey. Donc acte bi moo noble.
Waaw, loolu moom nañ ko ci remercier bu baax a baax.
Waaw, c'est ça.
Léegi kontaan nga.
Waaw, c'est bon.
Ay ca femme bi nee na Europe la nekk.
Njaay daal femme bi. Xam naa dina yëngale ci dëkk bi, mais il faut ñu dugal ko. Su ko defee femme yi mel ni moom dinañ réagir balaa suba, su ko fii yëf yi gën a xumb fii ba suba ba semaine bee di ñëw.
Ëpp naa.
Moom mi ngi nekk Europe ci ak jëkkëram. Nee na moom mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, liggéeyam mi ngi dox, mi ngi laal xaalis bu baax a baax. Mais jëkkëram mook jëkkëram ñoo nekk, mais jëkkëram maanaam du ko defal dara dara. Jëkkëram du joxe dépense, du fay courant, du fay ndox, du fay jàng xale yi. Moom daal li muy séq ak jëkkëram mooy suñu bokkee lal ba. Point. Loolu rek la jëkkëram séq, te nee na loolu da koo metti metti koo xam ni jéggi na dayo. Te nee na leneen li ko gën a metti mooy njëkkeem bi ak gorom yi nekk fii. Chaque année su fi day ñëw dina fi bàyyi au minimum 3 wala 4 millions ci ay teraanga. Mais sooy wër ne sooy wër ñu leen di def lu bon, jaar ko ci, xool ko ci ñoom. Déglu femme bi mu expliqué, parce que dina waxal femme yi bare bare bare.
Jàppale leen ñu nag, ñun jigéen ñi nekk Europe sonn nañu. Nga nekk ak góor du la defal dara. Waaw, parce que dafa naan yaa ngi liggéey, yaa ngi gañe. Maa ngi sant suñu borom, maa ngi sant suñu borom, maa ngi dund, maa ngi am sama teraanga. Nga dafa metti nga nekk ak góor ci kër, du la njëriñ dara, du la defal dara. Waaw, parce que mu naan la yaa ngi liggéey. Xam nga loolu dafa metti ci xol, dafa metti ci xol. Ñu ngi seet ñu yor ñun lu ñu am, lu ñu amul yépp loolu la ñuy seet. Faalewuñ ñu, Ndoye Bane, góor ñi faalewuñ ñu. Man nii léegi maa ngi nii di wax ak yow, barke Seydina Mohamed, jooyu ma dara, namu ma dara, ndax doo nekk ak góor boo ko ñaanee sax 200 euros ci kër gi mu ne la aw ma ko. Sama yaay, sama doom, non, sama yaay, samay sœur, samay frère, yow mi daal bokkoo, xale yi bokkuñu. Te yaa ngi nekk ak moom guddeeg bëccëg julli, barke Seydina Mohamed, Ndoye Bane, man duma fen. Xaru julli sax sama jëkkër jënd ko, def ma ni yoru xaalis dafa yónnee. Man xam naa confinement bi waa Sénégal sonn nañ, nit moom dafa war a defal ndeyam, ndax man mii damay defal sama yaay, damay defal samay goro, mais doo nekk sa kër yor sa xaalis di ko yaataa yumbe, paquetu meew doo ko jënd ci kër gi. Ndoye Bane, loolu metti na. Man dama toll dama ni je n'ai rien à perdre, mais lii mënul nekk, musuma sonn nañ daal. Góor ñi jàppale la wuñu. Su ma nee mun ma am nga xaalis, yaa ngi tal di yónnee ay 2 millions Sénégal, 3 millions ngay def sa compte, yow yaa ngi gañe xaalis. Mais su ma gañee, yow yaay sama jëkkër, danga ci war a da nga war a def ci kër gi. Góor ñi defal lu ñu dara, te seen yaay yi, seen mbokk yi nekk Afrique dañ def ni lu ñu liggéey ñun ñi ñoo koy lekk. Barke Seydina Mohamed, Ndoye Bane, du ma lay wax, maa ngi def 268 heures par semaine ak jigéen, damay liggéey guddeeg bëccëg. Waaw, confinement bi metti na, xale yi ñu ngi ci kër gi di lekk di naan, lépp nga koy def, nga nekk jigéen. Boo ko nee ni mun la yoruma ko. Tey dama jooy, jooy laa def, Ndoye Bane, dama toog sama rongoñ yi di tuur. Ma ne man ma nekk jigéen, maa ngi nii ci train bi di dem liggéey, dégg nga, ba léegi ñun amuñu vacances, dégg nga, milieu médical ñun ba léegi suñu vacances yëpp la ñu annulé. Bu ma demee, bu ma suba 20 heures lay wàcc, 20 heures 15 lay wàcc, du ma gis samay doom. Ma continuer, aw ma non repos ba 30 juillet lay am repos. Ndoye Bane, xam nga loolu metti na. Te nga nekk nit ki di ko sëyal te Yàlla tax, saabu munoo ko am ci moom, loolu dafa metti. Soo ko nee ni mun la man de am naa lu may def. Tey def ma ni man sama xaalis ni ngay épargner noonu laa épargner. Man ko non, man su ma épargner man sa ñun sa en fait ñoo bokk benn projet, jënd nañu ay kër Sénégal, tabax nañu, am nañ projet bi, man ak yow ñoo ko bokk. Mais lu bon bon bu weer dee nga jël sax 100 euros nga yónnee ko. Julli sax du yónnee xar, maa jënd, maay jigéen, maay jëndal sama bopp xaru julli. Loolu dafa metti ci xol, loolu Ndoye Bane dafa metti. Li ngay wax rek, góor ñi jàppale wuñu jigéen ñi. Te boo bëggee sëy nag te Yàlla tax, dof bi mel ni man la ñuy wër.
Dof bi mel ni man, barki Seydina Mohamed, mun naa la jox sama conseiller banque Sénégal, nga laaj ko ñaata lay dugal par weer ci sama compte Sénégal, laaj ko. Man namuma dara, mais dafa neex sa jëkkër yëkkati dara jox la, mu ne la maa la ko jox, maa la ko jàppale. Ci metti lis boo gisee lu rafet nga may ko yaayam, may ko rakkam, may rakk yi. Man su ma demee Sénégal, teraanga yu ma fay def, dama ni moom dootuma ko defati. Jël ay 4 millions, 3 millions, may ko ay njëkk, ay goro. Bu ñu paree, ñoom ñooy nekk sa noon, di la xeex ci suuf, di naan sa jëkkër na wut keneen, di xeex ak yow, te xamuñu dëgg gi, te xamuñu dëgg gi. En fait man loolu moo ma metti Ndoye Bane. Xamuñu yow sa jëkkër jooju yoralu la dara. Yàlla na ma Yàlla baal, lu dul ci lal bi loolu rek ngeen fekk, bokku leen dara lu dul loolu, defalu la.
Léegi li ma bëgg a xam baan mooy femme bi bitim réew la nekk wala jëkkër jee nekk bitim réew wala ñoom ñaar ñoo fa nekk?
Ñoom ñaar ñëpp ñoo nekk bitim réew. Femme bi daal jàpp ni li ma gisee waxam ci porte parole la, maanaam dafay porte parole yeneen femme yoo xam ne la même chose que li muy dund. Loolu lay dund.
Mais ban
ñun te waaw, dañoo nekk ay jullit. Ah. Ñu ne ñu jabar soo ko yoree yaa ko war a yor, même lu mu mënti am yaa ko war a yor. Ci sama gis-gis bu gàtt, man mi nga xam dam aw ma xel, loolu laa de, mais sama gis bu gàtt gaa ñu am góor ñoo xam dañoo bëgg lu yomb. Xam nga yow jabar su la nee maanaam soo tabaski jotee mu dem jëndi xar, korite jotee moom la, jàng xale yi moom la, feebaru xale yi ñoom la. Te am na loo xam ne njaay suñu yaay yi ne fii Sénégal xamuñu ko. Da nga nekk bitim réew yaag sa jabar ngeen di liggéey, jënd terrain Kër Massar, bokk ko, tabax ko et tout. Léegi nag sa waa kër gu góor gi dañoo yaakaar ni waa ji dong moo tabax kër gi, fekk waa ji dafa bokk kër gi ak jabaram. Fu nu toog di xas ndaw si, soo moytu tax ñu takk beneen jabar dugal ci kër googee, te xamuñu kër gi ñaar monsieur ak madame yeneen Italie ñoo ko bokk.
Dafay bari de.
Dafa bari.
Ak dafay bari, mais baan.
Voilà.
Xam nga luy. Waaw, vas-y.
Acca, acca, acca.
Xam nga luy problème fondamental bi, sama xalaat bu gàtt.
Waaw.
Mooy fii Sénégal sëy yi dañ ciy dugal ñu seen yoon nekkul.
Waaw. Mooy
Baan yàgg sa jabar ngeen takk, ngeen séddoo dem tabax kër fongale mi.
Waaw.
Yoonu kenn nekk ci ba ñuy xam ku ko moom, ku jënd terrain bi, ku ko jëndul, muy benn. Ñaareel ba mooy ñoom ñooy dugg ci góor, tàmmal ko lu mun tëwee, dem ba ca biir.
Félicitation.
Nee naa la góor lu ko diisal mu teg wan ko ginnaaw.
Waaw.
Yére sax bu ko diisalee mu summi ko, dese seulement kese.
Njaay, tey rek nga musa waxee nit.
Damay bàyyi de.
Non, billaay Njaay.
Non, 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 Ndiaye, baan bàyyil jàmbur bi. Fi mu nekk baax na.
Njaay dox la fi mu
Bàyyil jàmbur bi. Ayca Ndiaye, ayca.
Man damay bàyyi de.
Ayca ngaabu.
Waaw, naanoo tuxoo doo xam.
Ayca ngaabu.
Non, mais mooy li ma la xam nga ñun ñu ci bëri dañoo xamul lu ñu bëgg aba. Sénégal rek ngay gis liggéeykat boo xam ne le 27 mu woote ndax viré nañu. Ñu virel ko salaire am, mu ne du fay loca ki ko ki mu luye tant que le 5 jotul, ndax da koy bañ a tàmbal.
Dëgg la de.
Waaye léegi yow bëggoo sa entreprise tàmbale la 5, yow ngay bëgg di tàmbal locataire bi la bailleur bi la 5.
Ñun la.
Ñun xamuñu lu ñu bëgg. Moo feeñ fii tamit.
Njaay.
Waaw.
Gis nga jigéen ñi dañoo ñama Yàlla baal ca ñama ko wax, dañu war a wax dañoo muusul. Gis nga góor li mu war a def biir këram.
Bu ko gàddul.
Yow jigéen soo amee ay milliards bu ko defal, bàyyi ko mu defal ko boppam.
Effectivement.
Gis nga man su ma nekkoon jigéen nekk sama biir kër di liggéey, sama jëkkër di liggéey, may liggéey, su fekkee nanguut a joxe dépense, su ma toggee añ du lekk, samay doom laay jox ñu lekk. Moom ginnaaw nanguut a joxe dépense, na dem wuti lu mu lekk.
Léegi nag xam nga baan.
Baan, dama lay wax lu gàtt.
Oui.
Xam naa ñetti jigéen yoo xam ne lañ leen takkee ñoo ko joxe.
Voilà, léegi nag kenn du leen
Te ay kilifa lañu ci réew mi, la ñu leen takkee may gu njëkk ga.
Waaw.
Ñoom ñoo ko joxe parce que ki ñu bëgg amul lu mu joxe.
Xam nga loolu mën naa comprendre loolu.
Waaw.
Waaye mën maa comprendre koo xam ne.
Te ni mu def ba yegg si ci man, dana ko def ba yegg feneen.
Waaw.
Keneen ak keneen ak keneen mën nañ ko jot.
Loolu góor ci boppam moo ko warut a nangu.
Waru ko nangu.
Góor gu am jom. Góor gu am jom.
Waru ko nangu benn ku jigéen ki tamit moom ay dóor ay dóori ëllëgam la financé noonu.
Non, non, ak non, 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 man mën naa nangu ne bëggal na ay doomam avenir bu baax parce que mu ngi sonn ci borom këram. Mais nay ñaw fi xotteeku, nay def fi nga xam ni fa la war a def, parce que nga togg say doom lekk wala nga fay say école doom, peut-être loolu ay priorité la. Li ma nanguwul mooy yor sa yaayu jëkkër wala yor sa ay sëru jëkkër wala yooyu te sa jëkkër nga xam ni mën na ko, man loolu laa nanguwul.
En plus sëy bu bëgg a yàgg ci àdduna, seeni borom nañ ci génne alal ak def-def. Dañ koy ignorer royalement. Maanaam alal maa def lii, kii def lii, nañ ko génnee.
Te bi suukaru koor demee ba nekk or.
Waaw.
Yóbbul or suukaru koor.
Dañ ko ciy génnee, génnee ci également xaalis.
Njaay, loolu mënu ci génn. Xaalis moo yore àdduna bi. Il faut nga joxe dépense ñu lekk.
Waaw, non, dama ne maanaam ñu bañ koo def priorité, maa def lii, maa joxe lii, lii laa am, lële laa am, loolu buñ ko ci dugalee rek, alal dafa sax ci xol. Fi mu ne femme bii boo déggee ni muy waxee, xam ne bëgg na jëkkër ji.
Mais bëgg na ko, mais problème
Voilà, mais gis nga dafa dem ba problème yi muur mbëggeel ba.
Ma waxati benn affaire. Nee naa la am na góor ñoo xam ne jamono jii ñi ngi déglu xalaat yéen a ngi may di ba Njaay coupel ma wax ak ñoom, ñi ngi déglu. Xamuñu fu seen doom yi di jàngi, xamuñu ban classe la seen doom yi di def. Yaayu xale yi ñooy fay jàng yi di fay lépp. Loolu luy ndey te nga jur ko.
Doy na waar. Léegi brancardier bii nu mu tudd, nu ñu koy waxee sa titre bi?
Kooku nag moom Njaay dama koy teg te ngeen coupé ma ma daw, loolu duma ko fekki. Teguma ko man daal, élément la boo xam ne ñu ngi ko jëlee Thiès, Cheikh Anta jox ma ko, ma déglu ko jox leen ko, waaye daal su ma ko tegee daal coupé leen ma.
Mbaa jàmm la baan?
Ah, soo ko ñemee daal tegal.
Indi Aliou Ba.
Waaw, Mouride laa dëkk. Damaa feebaroon ay 4 heures du matin, ñu yóbbu ma hôpital régional. Léegi bi ñu ma yóbbu hôpital régional bi, docteur bi bindal ma ordonnance, ñu jënd ko. Léegi bi ñu ko jëndee pare, ñu perfusé ma. Léegi bi ñu ma perfusé ba pare, ki nga xamante ne kii moo yëkkati nit ñi ci pousse-pousse bi di leen teg ci kaw lal bi. Bi ñu perfusé ba pare, kooku moo dugg ci biir.
Brancardier bi quoi.
Voilà, moo dugg ci biir. Léegi bi mu duggee ci biir, nekk ci sama jumbux bi di fo. Ma ne ko: "Yow lii nan la sama jumbux métti?" Mu ne am sa biir métti bi, daal di bàyyiwaat ba mu yàgg mu jëlaat loxoom. Xam nga jigéen bu woddoo ba pare day def kii. Mu jël loxoom rof fii di def nii. Ba mu jógee mu jàpp sama kii bi fii, taat yi fii, di làmb di làmb. Mu pare mu jël loxoom dugal ci sama biir mbubb. Bu mu dugalee ci sama biir bi di kii, ma ne ko: "Yow bàyyi ni ngay def." Mu ne ma fekk ma bank sama loxo nii, ni ma ko bankee nii, mu ne ma: "Soo ko bankee nii, loxo bi raakol bi du dem. Il faut nga tàllal loxo bi." Ma tàllal sama loxo, mu jël loxoom teg ko ci kaw pooj bi. Bu mu tegee ci kaw pooj bi nag léegi nii, génn waa yàlla yi nii, jël sama loxo bi fii nii nii, daal di koy teg ci waa yàlla yi nii, daal di kepp nii, daal di tëdd nii. Ma sant na man mi am naa lu ma téye.
Mu tëdd sa kaw.
Loxo bi comme ni ma tegee nii loxo bi nii, mu génne waa yàlla yi ne def ko nii ba pare, man ni ko sëgg nii di def di laal préfiche kii bi nii. Waaw, ma après nag ci laa ko ne: "Yow looy def nii?" Daal di fel mbubb bi nii rek, gis ko nekk ci biti. Ma ne ko: "Yow nii la ñuy fajee?" Mu ne ma: "Non, affaire bay génneel boppam." Léegi nag ma daal di jóg def ndànk di soox ba dem ci ki ma àndal, ma wax ko ko, ki ma àndal nag ñëw.
Mbaa dara génnul tuuru sa kaw?
Moom ci yéreem la tuuru moom, ndax daf koo génne nii. Man ni ma toogee nii, moom dafa ñëw uufu ci man. Léegi ni ci moom ci yéreem yi mu sol nii, moom ci la takk moom, ndax daf koo génne toog. Xam nga boo ko génnee toog, affaire bi day taxaw. Moom ci dënn bi fii la yéreem yi yëpp takk nii, sama loxo yi takk. Ma ne lii nag dinaa ko wax ba ñëpp dégg ko, pour moom bu fekkente ni ma nga fa, kon yàgg na koy def, wa ilaa xale dina fa ñëw mu di ko ko def. Seen poste saas na boobu, ki nga xamante ni mooy chef bi, moom laa àndal ba ñëw, mu ne ma: "Xam nga kan la?" Ma ne ko: Non, ku góor ki ci boppam moom laa àndal, ndax bala ngaa dugg hôpital.
Ku jigéen kii? Chef de service bi quoi.
Voilà.
Ban service la woon?
Accueillir.
Ok.
Waaw, accueillir.
Non, yow fan nga hospitalisé woon?
Accueillir lañ ma téye, accueillir lañ ma téye. Fa laa am 2 fan. Léegi nag dem naa démb ba gis ko, mu ne ma: "Kan la?" Ma ne ko: "Kii la." Ñu woo docteur bi ne ko: "Kii yow yaa ko doon faj?" Mu ne: "Waa, kii man maa ko doon faj." Mu ne ma ne ko nag si ki nga ma booleel mu teg mu ci kaw lal bi. Mu ne ma ne ko moo doon làmb samay taat di làmb sama jumbux, naan maa biir ñett la, dënn bi ba fii dënn la, biir ba fii biir la, lii ci biir fii naq la. Waaw, moo tax ma ne ko dinaa ko wax pour en cas ñu bàyyi ci xel. Léegi nag kooku nee na ma: "Yow damaa naroon dama ko naroon may riir." Mu ne ma: "Bu ko may riir, ndax fi mu toll nii damaa bëgg nu ñu waxtaanee ba génn ko ci hôpital bi, pour mu génn ci hôpital bi, ndax lii boo demee yàgg na ko."
Chef de service boo xam na waa ji?
Xam na ko. Xam na ko, man ki ma faj daal.
Ci bindu nu mu mel?
Dafa xaw a gàtt nii te ñuul te am ay moustache, mais du mag. Jeune la rek, dafa xaw a gàtt nii tuuti. Moom moo monté woon jeudi ba di vendredi.
Ndiaye, maa ngi préparé émission bu mag bi dëggantaan. Xam naa ma bàyyi leen ngeen commenté ko.
Déet, xanaa ban sañ te dem.
Nekku fi de.
Nekku fi.
Waaw.
Est-ce que jàppale ne lii effet confinement bi la, tey la tëj nit ñi mooy jur yi rek.
Mooy jur ya foofu hôpital la de.
Non, du kooku moom ban.
Waaw.
Waruñu ko nëpp nëppal.
Ah.
Xam nga kii sax moom yàlla def na elle était consciente. Piqûre wuñ ko, anesthésie wuñ ko, nelawul, donc liñ ko doon def mi ngi koy gis. Mais imagine toi mu daloon ci koo xamante ne ji xamul fu mu nekk.
Ah, loolu la de, day na war de. Ma ki nga kii def lii, kuy jéem a làmbutuy mbalaat malaat su dalee ci gone fu mu jëm.
Mooy li ma la wax rek. Kooku waruñu ko nëpp nëppal de baan. Kooku non seulement dañu ko war a génne ci hôpital bi, mais également poursuivre ko, def ci enquête bu dee li ñu ko wax moo ko def. Voilà, ñu exactement.
Exactement. Ñoom dëkkal ma nga leen di làmb.
Ëpp naa wax baan.
Kon ay ndaw ya, waaw.
Ba suba ak jàmm.
Waaw, kon à demain, baax na.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Allo, président De la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République ak ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ni mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey, palais bi yàgg na de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 82 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaare ni ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam sa waay.
Kooku la?
Man la Lazu.
Yow la?
Lazu, Lazu.
Luy Lazu?
Lazu tur la.
Eh, wuy ma, tur bi na sa carte d'identité lan la?
Tur Alsaan la quoi.
Lan?
Alsaan.
Léegi nga naan ma ay Lazu.
Waaw, mais Baye Asu mooy Lazu. Lazu mooy Alsaan rek.
Eh, wuy ma Eh, wuy ma, wuy ma fi.
Saa yow, ban siècle nga jógee? Yow xanaa doon nand de.
Eh, pale nga woote, da ngay yar sa kàddu gi wala ma raccroché la au nez.
Waaw, mais xoolal bàyyi ma kon.
Waaye Li mooy lan?
maa ngi jégalu. Waaw, mais da xoolal bàyyi, da ngay déglu, maa ngi jégalu bàyyi.
Ces affaires de kii la mooy lan?
Non, non, xoolal ma ci xas de. Dama woote rek. Ma ci xas ah, ma ci yow fan gaa yow fan, gaa yow fan nga dëkk?
Lan moo waaw, wuy ma, léegi lan moo waral sa woote? Lan Xaw ma ko.
Ah, saa yi sa wax ju gàtt na day.
Xaw ma ko.
Waaw, mais père laa soxla koon quoi, père prési.
Kan?
Père prési.
Rafetalal sa kàddu, neel son excellence laa soxla.
Waaw, kon son excellence anam son camélia wala am son kii am na.
Wuy ma.
Denil wala kii.
Wuy ma, eh.
Waaw.
Eh, wuy ma.
Non, saa man damaa jàngul bàyyi, damaa jàngul excellence kay cigarette la.
Wuy ma, eh, demal la sa yooyu ngay tudd yu bon yooyu, boo ko fi tuddatee ma coupé la.
Ah, kon grave.
Wala ma yebal yebal waa, dama yebal dig ñu jël si la léegi ah.
est-ce que nga la son pon Dëgg.
Waaw.
Da saa dig moom xam naa leen bàyyi. Ñoom ñooñu moom saa dañoo efficace quoi.
Ma ne waxal Alassane.
Am na benn grand bu ñuy wax grand Pojo, xaw ma lan Pojo.
Pocho GIGN la ne.
Ah, GIGN, grand Pojo.
Caserne.
Grand boobu dafa grand de.
Waaw, Pocho kookoy Pocho, waaw, bu GIGN ngay wax, kooku gendarmerie la ne. Wuy ma.
Waaw.
Lu waral sa woote?
Bon, xam nga comme président, xoolal, ne ko bon, nañuy bàyyi xel bàyyi parce que prolongation bi muy jël ci couvre-feu bi bàyyi, loolu arrangé wuñu.
Arrangé wuñ lan? Yow looy liggéey? Yow looy liggéey yow?
Kon ñun round man la quoi bàyyi, round man.
Yow sàcc nga.
Saa dee ko rafetal, del wax round man.
Round man mooy lan? Dama ne yow sàcc nga wala doo sàcc?
Round man la wax saa, xoolal, round yem ci round bi jeex na.
Waaw, léegi lan lu waral sa woote nga ni?
Waaw, nel père président nañu bàyyi xel. Parce que am loo xamante ne xool bu fekkee da koy jëlit, nañu bàyyi xel parce que ñun ci njaboot gi lañ bokk. Ñun sàcc gi nii dañu ko ay nattu la rek te day jàll te mooy suñu métier te sàcc yàgg na ci àdduna. Yaakaar suñu wërsëg la nag, dëgg la gaa, waaye nag métier la ndax ñun ci am, ñun rayuñu ci, dañuy round rek dem ñibbi. Te ñun sàcc ñu de, dañuy randal rek bu borom fàtte ñuy jël. Mais nu mu jëlee prolongation bi ni couvre-feu bi ni ba loolu arrangé wuñu de, arrangé wuñu nag. Te xool, xam nga li ci gën a grave mooy amul benn ndimbal bu mu jël jëmale ko ci ñun quoi.
Waaye sàcc nuñ koy joxe ndimbal?
Non, bul wax sàcc, non, bu waxee sàcc day rëy ne, mais ne wax ana round man yi, ñun mën nañ ko jox liste round man yi, round man yëpp.
Toje maa ne tojekat sàcc nga naan ay round man ak ay lëndëm man. Yéen kay seen affaire du dox ndax fi mu ne 21 heures nit ñi tëj seen biir kër, kenn du génn, kenn du dem fenn. Kër gu ngeen dugg doon leen fa jàpp wulli ba ngeen mel naw daal.
Wulli lan? Wulli kooku da nga koy wax mbër yi, ñun kenn duñu wulli.
Ah, yéen kay aca dugg leen ci kër yi, kër yi rek kenn dematul fenn.
Loolu mooy toll nag. Waaw, mais xam nga nit ki
gaa yaa ngi ci kër yi te yokk nan ko, dinañ ko yokkaat.
Waaw, mais ba xam nga nit ki boo ko teree benn affaire day fekk nga am loo ko mënal quoi. Yow tere nga ñoo def nii nga mën a yëkkati benn am daan ana round man yi, man bu ma wooyee sax boobu mooy sama numéro téléphone, mën na ma woo ma jox ko liste.
Waaw, yéen Yéen sàcc yi, lu tax du ngeen dem Ngor?
Waaye bu ko jox liste ah.
Lu tax Ngor du ngeen fa sàcc ak Ngor ak Ndar, Ndar gi yëpp Ndar?
Kan nga Ndar, ñun dañoo sadik.
Géet Ndar, dem leen Ndar, géet Ndar kay du da ngeen a bëgg a sàcc rek, dem leen foofu.
Ñooñu dañoo sadik bàyyi te xam nga ay côté Fann Résidence mais ay tubaab lañ, Fann Résidence, Almadies, Ngor, Maris, ñoo ñëpp ay tubaab lañ, ay surtout Jëla Mbay, ñoo ay tubaab lañ quoi, ñoom sadiguñ. Ñoom mën la wala ñoom mën la jàpp, mën nga sàcc sax ñu jàpp la.
Wuy ma, booy sàcc.
Ne la may nañ la ko.
Wuy ma.
Waaw.
Fii sa borom nekk fi, dégg nga loola. Wuy ma, votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Ñàkk nga fayda trop.
Saa yu sax ñu lool de, yow fan nga dëkk? Jox ma sa adresse.
Dawal fa.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
10 heures ci rajo Futurs Médias, ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci heure bi lay war a déglu tuuti ci kanam tuuti. Kon équipe bu Allo Présidence ñu ànd ak ñoom